Tun moom yo udxulu, dugg leen waaye fi masakinikum, si seen néeg yi. Laa yaxtimanna Suleymaan wa junuduhu, bala mu leen a joggi Suleymaan ak armée mi.
Wahum laa yash'uruun.
Wahum, fekk ñoom, laa yash'uruun. Ah, Suleymaan ni ngelaw li wàccee ma, ngelaw li wàccee ko.
Ndeysaan.
Suleymaan dikk ni xorondom bi: waaw yow, ndax dangaa mas dégg ni man damaa nekk buur buy wër di tooñ di yàqate, ba nga bala nga ba tax nga naan dugg leen bala leen a soldaali Suleymaan yi di écraser? Xorondom bi ni ko: Suleymaan, da ngaa déggul li ma wax. Mu ni ko lan? Mu ni ko dama ni duñ ko tey. Suleymaan loolu ko rëcc ci communication kii bi, loolu ko échappé, déggul loolu.
D'accord.
Li mu dégg rek mooy dugg leen bala leen a soldaari Suleymaan yi di joggi.
Di dëggate.
Di dëggate. Waaye te duñ ko tay bi da ko rëcc, dégg ko. Mu jàppee ko ni xorondoom bi daf ko wax ni kii li muy def maanaam c'est comme si que day jaay doole.
Dafa jàpp dafa tuumaal.
Waaw, bi mu dikkee wax ko loolu nag, su xorondoom bi wax ko loolu, Suleymaan ni ko: ah, kon maa ngi jéggalu. Xorondoom bi ni ko: mënuma laa jéggal ci noonu de.
Ndeysaan.
Mu ni ko lan? Mu ni ko dafa am yu ma lay teg, boo ko nangoo ma baal la, boo ko nanguwul ñu dem ba ci sunu kanamu borom mu àtte ñu.
La ilaha illa, du ko nangu.
Suleymaan ni ko lan? Xorondom bi ni ko: gis nga sa doole ju bari ji? Mu ni ko waaw. Mu ne ku la tooñee nanga ko baal. Suleymaan ni ko d'accord. Mu ne ko gis nga sa alal ju bari ji nga yor? Mu ne ko waaw. Mu ne ko dee ci dimbali miskin yi. Suleymaan ni ko d'accord. Mu ne ko gis nga sa nguur gu kawe gi nga am? Mu ne ko ah. Mu ne ko del fréquenté ba doole yi.
Nga xalima voyage incha allahu taala, waaye di am mbégte lool na ak kontaan jàkkaarloo waat ak yow. Ñi ngi woon ci yonent Yàlla Suleymaan, comme ni ñu koy defee boobaak léegi. Waaye balaa ñu dugg ci waxtaan wi, comme ni ñu koy defee, dañuy seppi ñaari laaj jox la ko, nit ñi mën koo jariñoo. Tey nag ñaari laaj yi ma indi, benn bi mooy kii dafa laaj ni moom daal bëggoon naa xam ndax xuurul ayni yi nekk àjjana, ñu di ko wax xuurul ayni yi, ndax ñoom la ñu njëkk a bind ci maam Aadama, wala bi ñu bindee Aadama ba noppi dañ leen bindee, wala ñoom ay doomu Aadama lañu? Parce que nee daal loolu def na ko xaw na ko jaaxal, ndax ñoom ci bani Aadama lañu bokk, maanaam ci ay doomu Aadama lañu, wala ñoom bokkuñ ci doomu Aadama? Parce que dafa déggoon nga wax ni àdduna bi Yàlla moom la njëkk a bind ci Aadama. Bind na ko ay at yi ati ati at yu baree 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 bari, wàccee fi ay yeneen espèce ñu nekk fi. Ba ñooñu jóge fi, mu doog rek bind maam Aadama, préparé ko pour def ko nag mu nekk xalifaam ci kaw suuf. Moo tax mu bëgg laaj moom ndax xuurul ayni yi nekk àjjana, nga xam ne ëllëg ñooy doon suñu ay soxna, ndax ñooñu ñoo jiitu Aadama wala ci doomu Aadama yi lañ bokk?
Waaw, léegi nag ëllëg ñooy doon suñuy soxna yooyu ngay wax loolu, damay bañ soxna si dégg ko, sa soxna dégg ko, indil la fitna, naan la ah yow sama xel dafa nekk ci nga am óoril ay ni yi bàyyi ma fi. Ah, xam lu leer de.
En tout cas dafa war a leer, en tout cas war nañ ko leer ba xam kon ba xam ñoom mu daal war naa leer ndax ñoom ñi ñooy nekk uurul ayni wala ñan.
Waaw, macha Allah. Óoril ay nii jigéen ñooñu nekk aljanna moom ak univers bi. Univers u aljanna.
Moom ak bii ñu nekk.
Moom ak bi ñu nekk. Waxuma Aadama, Aadama yàggul, mënoo jël exemple ci Aadama parce que Aadama bërki démb la. Waaye lu jiitu Aadama di am. Lu jiitu Aadama di am. Suuf si daa am ak jant beeg weer wi ak biddéew yi. Jant bi ak weer wii ngay gis yow, ak suuf si nga dëkk, am nañu, d'après li scientifique yi trouvé, am nañu 4 milliards at. 4 milliards 600 millions d'années. Jant bi moom la am. Waaye jant bi, bi muy judd dafay fekk asamaan si ak biddéew yi. Dégg nga li ma wax de?
Non, ok.
Asamaan si ak biddéew yi am nañu 13 milliards d'années. Ci lu ñu xamagum. Yoo xam ne nekk nañu fi jant bi amul. Ba ñu amee ba tey 13 milliards d'années, ça veut dire que ni nekk nañ fi ñoom 9 milliards d'années, jant bi tàkkagul, amagul. Te biddéew yi ñu ngi ci asamaan si di am. Te alam boobu yëpp nga xam ne am na 13 milliards d'années, aljanaa ko mag, ndax aljana beneen univers la. Bu bokkut ak univers bii. Univers aljana bu ko imaginer ci suñu biir alam bi nekku ci. Ci beneen alam la nekk bu bokkut ak bii ñu dëkk ñun.
D'accord.
Moom la lay Yàlla di wax yawma tubaddalul ardu xayril ardi wa samawaati. Bis bu ñu échangé suuf bi ak asamaan yeeg yeneen. Maanaam dañ lay yóbbu ci beneen univers. Moo tax mu ne dàq leen uti ji aljana boo xam ni moo gën a yaatu asamaan yi ak suuf si. Maanaam aljana ba jëm, univers boobu moo ëpp suñu univers. Ñooril ay yooyu Yàlla bind na leen ñu nekk fa depuis lu kenn xamul. Di dund seen benn monde boo xam ni amul fin. Ñoom dafa mel ni seenu dee ak seenu dekki, su ma la ko doon wax, uril ay yooyu mooy bis buñ nee àddina, suñu àddina tukki na ba ñuy dikk aljana dikk nañ, mooy li ñuy xaar, mooy journée mbégte bi ñuy xaar ñoom.
Am nañu mbégte ci lépp, am nañu satisfaction ci lépp, mais ña fa nekk la leen manqué mooy borom kër. Léegi nag ñoom seen rêve mooy kañ la bis boobu ba ñooñu di ñëw, suñu sang yooyu war a nekk suñuy borom kër, kañ la, kañ la, kañ la. Maanaam loolu mooy seen xaar. Mi ngi mel ne yow ni ngay xaare suñu aljana bi ñu jëm, kañ la, Ñoom it ñi ngi xaar seen ëllëg ñooñu, kañ la, kañ la, kañ la.
kañ la, kañ la, kañ ñoom ñun la ñuy xaar.
Ndax ñooñu bu ñëwee dañu leen di combler ci seen, dañuy gën a apporter waat yeneen xeetu plaisir yoo xam ne ñoom amuñu ko ci seen dund, te dinañ ko découvrir. Moo tax ñooñu ñoo mag aadama. Aadama mënu leen a jur ndax ñoo mag aadama 100 000 yoon. Donc existé na, Yàlla moo leen bind ci leneen lu ñu mënul comprendre. Moo tax ñu ak ñoom bokkuñu ay sens, bokkuñu ni ñuy fonctionner, bokkuñu ni ñuy raisonner. Oril ay na xamul jalousie, xamul fiir, xamul xëccoo, xamul bëgge. Ñun yooyu nga xam dañ ko am, ñoom xamuñu ko.
Nekkul ci ñoom.
Nekkul ci ñoom, parce que fa ñuy dund yooyu amu fa, yooyu mënu fa am, il n'imagine même pas. Donc ñoom seen soxna yi ñu amoon fii nag, bu ñu demee foofa dañuy nekk ay reine. Dafay mel ni oril ay yooyu seeni servante la ñuy doon ñoom. Jigéen ñi nga xam ñoo nekkoon fii jaamu Yàlla dem aljanna. C'est ñoom tamit bu boobaa yooyu dafay dañ ci ñoom, ay fiiraange ak ay xëccoo ñangam sàngam, yooyu dafay disparaître ci ñoom, dootul nekkati ci ñoom.
Ñoom ñi ne fii.
Ñoom ñi nekk fii, bu ñu demee foofu doo du ñu fiir, du ñu siis, yooyu yëpp du ci am. Mais dafay mel ni ñëli seen servante lañ, te ñoom seen taar, ñoom jigéen bi nekkoon si àddina daan jaamu Yàlla ba texe, oril ay yi ci leeram moom la ñuy gën a yokkoo seen taar. Jigéen bi nekkoon fii, xam nga bu ñu demee barzaq, bu ñu dekkee ba pare ba war a dugg aljanna, xam nga sunu jëmm yi dafay soppeeku. Parce que jëmm ji nga dekki waale doo ko dugale aljanna. Moo tax dama daan dégg sama góor gi di wax naan seen jëmm yi du dem aljanna.
Baye Mass.
Waaw.
Ndeysaan.
Seen jëmm yi du dem aljana de. Ñu ne ko waaw, lu tax nga di dem aljana? Mu ne jëmm ji àttanul aljana, ndax yow mënoo lekk liibarub ceeb, mënoo lekk sax benn bëy.
Waaw.
Ganaar sax bu ñu la ko joxee da nga koy bokk ak ay nit. Kon lu muy def aljana amu fa benn njariñ. Seen jëmm yi dañ koy soppi, jox leen jëmm ju ëpp kàttan, ëpp doole, ba pare attan bànneexu aljana. Ndax nii bu ñu la dugaloon aljana ci sa jëmm ji, da ngay dee sur le coup.
Déet waay.
Bànneex moo lay rey, day ëpp sa yaram attanu ko la fa nekk. Sa yaram attanul bànneexu aljana yooyu, moo tax da ngay dee sur le coup. Moo tax nag yàgg dañu ñëwee ba Kawsara, bu ñu naanee ci ndoxum Kawsara sangu ci, ci ngay génn mu mel ne sa jëmm ji dafa summeeku, nga mel ko sol beneen jëmm taxaw nag, ci ngay soog a am taayu aadama muy 30 mètres yooyu, am âge yu mel ni comme ko am 30 ans. Noonu la ñuy duggi aljanna. Mais n'empêche que ñëpp ngay xàmmee, dañuy garder seeni traits, mais dañuy am beauté bu xam ne taar boo xam ne day jéggi day wa, mais quand même dañuy conserver seeni traits ba nga xam ne koo gis xam ne diw la.
Macha Allah.
Yow ma xëyam kenn du fa daj di laaj waaw kii mooy kan?
Kii mooy kan, déedéet.
Ñu naan la kii, ñëpp ay xamante. Yow sa junniy maam boo leen gisee rek da nga leen di xam, dañ lay xam, dañ lay xam, da nga leen di xam.
Donte fekkante wul ci àdduna.
Donte fekkante wu leen ci àddina, xam nañ la bu baax a baax. Bu leen gisee ñoom ñooy nekk barzaax, ñoom xam nañu parce que ñu ngi leen di gis. Waaye yow mi nekk fii, yow yaa xamagul ñi la jiitu, mais boo demee foofu da nga leen di xam.
Xam maa ngi ci wax ak sama benn jigéen, ma ne ko ñi nekk barzaq benn rideau bu oyof moo dox suñu diggante ñoom, ñoom dañuy xam ci lu ñu nekk.
Dañ koy xam bu baax. Yow xam nga leen, ñoom xam nañ la, waaye yow sa xam-xam dañ la koo denc, dañ la koo nëbb. Xam gi nga xam sa junneelu maam, yow xam nga ko, xam nga ni mu mel, gis nga ko.
Mais dañu ko nëbb.
Dañ la ko nëbb. Moo tax nga mën a gént gis koo xamul. Est-ce que dégg nga lu may wax noonu? Nga gént gis koo xamul nu mu mel, musoo gis photom, musoo gis photom, musoo gis image am, xamoo nu mu mel, nga gént gis ko ni mu mel dëggantaan. Nga ñëw wax ko ñu la noonu la mel. Jox naa ci exemple, mi ngi mel yow ci nga gént gis Aboubacrine Sadiq. Nga ni dama gént démb gis Aboubacrine Sadiq. Te bi nga ko gisee ci gént gi, kenn neewu la kii mooy Aboubacrine Sadiq, da nga ko gis rek sa xol xam ni kii la. Léeg-léeg mu am. Te melokaanam lañ lay jox, yow noo ko mën a xamee te gisoo ko? C'est parce que connaissance boobu mi ngi ci yow, xam nga ko, mais dañ ko génnee rek mu dikk mu apparaître. Moo tax bu dikkee rek nga xam ko, nga xam ne moom la. Da ngay gis ci gént koo xamul te kenn du la ko wax, da nga koy gis rek sa xol jàpp ni diw la.
Moom la, waaw.
Loolu moo lay wan ne da nga ko xam bu yàgg, mais c'est comme si que loo xam te fàtte ko, noonu laa la ko mën a waxee. Loo xam te fàtte ko. Xam nga di nga xam benn affaire pare fàtte ko, bu ñu la ko wanaatee nga ne waaw kay mu ngi nii, gis nga. Bu instant bii bu ñu la laajee loolu nu mu melati, nga ne xamatuma ban la de, mais su ma ko gisee dinaa ko xam.
Dinaa ko xam, waaw.
Xam nga loolu dafay am.
Waaw, léegi nga gis ni dañ kii de image bi am na lu may jox.
Waaw kay.
Te fekk yaa ngi koy doo gis.
Mën nañ laaj benn mbir, affaire boobu nu mu mel, nga ne mën daal xamatuma ko, waaye su ma ko gisee dinaa ko xam. Mais xamatuma nu mu mel, mais su ma ko gisee dinaa ko xam. Wala diw mooma, nga ne diw mooma daal xamatuma nu mu mel, mais su ma gisee dinaa ko xam. Ñu nga gis ko rek ni waaw kay kii la. Loolu mooy loo xam loo fàtte. Fàtte googu soriwul. Fàtte googu du fàtte deuxième degré de fàtte la, noonu laa ko mën a tuddee. Maanaam fàtte bi nga am conscience, fàtte bi fa jógewul, fàtte bu total mooy xamatoo ko te dootoo ko xam. Bu ñu la ko woon doo ko xam. Mooy anéantissement total. Mais xam naa ni xam naa ko, mais xamatuma nu mu mel. Gis nga, xam naa ni xam naa waa ji, waaye xamatuma ni waa ji mel. Ça veut dire que ni xam nga ko, xam-xam ba ma nga fa, mais dafa am lu la ci réer.
Noonu la mel ak suñu ñi xam ñoo ñu jiitu. Waaye óoril ay ni yooyu al ñooñu ñoo ñu jiitu 100 000 yoon. Ñoo la mag 100 000 yoon, mais yow yaa leen mag, yaa leen gën a màggat. Yow yaa leen gën a màggat, yow yaa leen gën a lompañ, yaa leen gën a niru lu kenn xamul. Mais ñoom ñoo la mag 100 000 yoon. Ay âge ak ay mag ak yooyu.
Fii la yem.
Fii la yem rek. Donc l'âge chronologique, ñaata at nga am, am naa 100 at wala am naa 50 at wala am naa 6 at, c'est ça, c'est l'âge chronologique. Mais am y a un autre âge boo xam ni c'est autre chose. Du feeñ ci jëmm, du feeñ ci leneen, mais tout simplement ci expérience lay feeñ àla kulli haal.
Macha Allah, yaa oustaz, am na solo. Professeur, beneen laaj bi ñuy dese nag, ñu jox la ko. Doogu dugg nag ci yonent Yàlla Souleymane. Mooy kii moom dafa ni dafa bëggoon a xam duusu géej, vague, fan lay jógee.
Waaw, les vagues, Ndiaga, c'est des dépressions atmosphériques moo koy provoquer. Ay dépressions atmosphériques, c'est-à-dire le vent dafay contracté wu, créer benn poussée, benn sorte de vague ci jaww ji boo xam day créer benn houle. Houle boobu dafay dem ba ci profondeur océan yi, fa la vague bi jógee nag di remonter, def benn houle noonu di dem ba agsi dóor, mais beneen mi continuer waat na, beneen fekk na beneen naissance, moo tax dafay toppante.
Tegaloo.
Am na ci yoo xam tamit vent yi moo koy provoquer, les vents. Xam nga diggante gravitation, rotation wu terre bi, planète bi, ak rotation atmosphérique bi ci kawam, ñaar yooyu bu ñu rombantee dafay créer benn vague. Xam nga boo nekkee ci oto di daw 100 kilomètres à l'heure, nga tasanteeg beneen oto mu daw 100 kilomètres à l'heure, bu la rombee da ngay yëg ci oto bi nit ñi. Est-ce que s'il te plaît?
Waaw, da nga koy sentir, waaw.
Donc dafa créer benn dépression, benn dépression atmosphérique, benn vent la boo xam daf koy provoquer. Gis nga nag ni muy provoquer lu ba sa oto bi basculé wu, noonu lay créer les vagues. Entre planète bi ci boppam, rotation bi muy def sur elle-même ak pression atmosphérique bi, donc mooy créer dépression boobu nga xam mooy créer les houles. Bu dee la lune aussi, même weer bi tamit daf ci am influence. Rotation bi nga xam ne weer bi da koy def autour de la terre dafay créer moom tamit benn genre vague boo xam mooy créer les marées, les marées hautes et les marées basses. Mooy nga di benn pamp ci ñaari sens yi quoi, ñaari extrémités yi. Donc côté bële bu amee marée haute, géej gi avancé, ca beneen versant ba dafay am marée basse, mooy géej gi day daw. Est-ce que comprendre nga?
Ah kay.
Léegi nag bu ñëwaatee encore, léegi mu dem beneen sens bi, côté boobu géej gi avancé, côté bi nga xam géej gi dafa yéegoon moom tamit dellu. Moom moo créé, moo indi ay marée haute ak ay marée basse. Mais quant à les vagues moom, loolu moo koy provoqué, c'est des dépressions atmosphériques yi nga xamante ni si houle yooyu di dem ba si profondeur océan yi, ci biir géej ga dafay jouer même mu def benn remontée boo xam dafay yéeg nag, commencé nag créer vague yi muy dal. Mais vague yooyu bu amul woon, bu arrêté woon, bu existé wul woon, gàncax gi ci at géej gi li ci dund lépp day dee. Léppay dee, géej gi du mën a am le vivant, parce que tout simplement gàncax gi ci biir géej gi, jën yi di ko dundee, yenn jën yi wala yenn kii yi nga xam moom la ñuy dundee. Day garab yi dootul bouger, bu bouger tul dootul mën a dund, dootul mën a décoller wu pour mën a jóg.
Mën a jóg.
Waaw, parce que balancement yooyu mooy tax garab gi di dund, di màgg. Léegi nag bu arrêté dafay fondre, bu ko defee yooyu chaîne bi yëpp après day yàqu. Parce que la ko doon dundee, la mu doon dundee, la ko doon dundee mu dundatul ndax jeex na. Maanaam jën bi lekk jën boobu di lekk ñax yi. Ñax bi amatul, tax jën booba jeex.
Jën bi dundatul.
Ainsi de suite.
Amatul.
Ma ngoog, moom tamit jën bi ko doon lekk moom it dootul amati jën bu mu lekk, parce que jën boobu amatul. C'est-à-dire lépp dafa nekk benn réaction en chaîne, dafa am lu toppante. Ñax gi daa am lu koy lekk, am luy lekk lay lekk ñax gi. Loola am lu koy lekk moom it, loola it am lu koy dundee.
Ba mu ñëw ci ñun.
Noonu la Yàlla créé équilibre bi. Moo tax chaîne bi ci àddina, bu lenn yàqoo lépp yàqu, bu lenn yàqoo rek am jeexit. Gis nga gunóor goo gis muy dox ci àll bi, weñ wu ndaw woo gis muy dem, fel woo gis muy tëb, jinax joo gis muy dem, jaan joo gis muy dox, am na rôle bu intéressant bu muy jouer ci écosystème bi, boo xam ne bu ci benn manqué rek, tey jii bu jaan yi supprimé woon jaan yëpp, jinax yi dañuy bëri de trop, parce que dootuñu amati léegi ku leen di Ku leen di lekk.
Ku leen di lekk.
Bu ko def bu ñu bëree trop dañuy lekk tool yi.
Waaw waaw.
Moo tax léeg-léeg si jamono yooyu am, bu jinax yi disparaître ñoom tamit am na ay xeetu gunóor yu ñuy dundee wala xeetu gàncax yu ñuy jiyee yoo xam ne yooyu day bare, ainsi de suite, ainsi de suite. Moo tax lépp écosystème bi ni ko Yàlla liggéeyee, benn équilibre la boo xam ne kenn ku ci nekk am nga rôle booy jouer, kenn ku nekk tu es indispensable en quelque sorte.
Macha Allah. Kon yaakaar naa ni loolu leer na. Des na beneen laaj, waaye xam nga boobu dañu koy bàyyi ba jeudi. Ak yeneen laaj incha Allahu taala xam ne.
Temps bi bu kii rek moom gars yi moom.
Parce que fi mu nii moom waxtu waa ngi daw di dem, ndax boo xoolee sa montre yaakaar naa 21 heures tegal na 20 simili.
Ma nga kon.
Kon mi ngi dem. Léegi kon dañuy dem ci yontu Yàlla Suleymaan alayhi salaam. Fi nga tege woon sa baaram.
Mooy soxna si dugg si palais bi.
Ok, dugg si na ba gis maanaam beauté bu rëy rëy boo xam ni moom la ko teeroo. Ak mel ni kuy dox ci ndox bu commencé wagaa si yére yi, ñu ne ko wàcceel say yére. Waaw, wàcceel say yére.
Waaw, soxna si doon la egsi xaas jaga Moo ne falamaa raatu hasibathu lujatan wa kashafat an shaaqayha, wa kashafat an shaaqayha. Cër yi feeñ. Bi mu duggee, bi mu ñëwee ba gis, ñu ne ko idxulu, duggal ci palais bi. Maanaam garde yi taxaw, ndaw si agsi, ñu ne ko entrée. Ndaw si dugg ci palais bi, ndaka la seen loolu mel ni aquarium boo xamante ni si vitre la. Jinne yi dañ ko liggéey, mu am benn vitre, mais ci suuf la nekk nii, pavé ko nii ci suuf, nga xam da ngay gis ndox mi, jën yi di romb, mu nekk beauté bu garaaw. Mais soxna si, bi mu ko séenee, dafa jàpp ni lii ndox la bu mu war a xuus. Mu daal di wag ay sërëm, fas yéene jàll pour traverser. Bi mu wagee sër yi, yeel yi feeñ. Ñu ne ko doxal, lii kat ab aquarium la bu ñu defar bu mel nii. Ndox ndaw si wàcceewaat ay sëram, dox dikk ci Souleymane. Bi mu agsee, ñu naan waaw, fu ñu koy teg, fuñ fan, ban chaise lañ ko war a jox? Souleymane naan ah, man mii buur du ma wàcc sama chaise di ko jox nag. Te nag soxna si ab buur la bu puissant, mënuñu ko jox ay banc, mënuñu ko jox fu suufee nag. Foog ñu jox ko cëram. Parce que dañuy respecter l'autre, même boo nekkee buur. Ci la Souleymane soog a réclamer: waay waay, ana kan moo ma mën a indil tronam? Yaa ayyuhal malawu, yéen sama nit, ana kan waaye moo ma mën a indil trônu ndaw si fii léegi léegi léegi? Jinne jooju di wax ifrit, moom laa la wax keroog. Ni la moo ne ko mën naa kaa indi bala ngaa jóg fi nga toog. Ah, daal di xaw a yëg boppam nag, te loolu man ku kàttanu laa, ku ko man laa.
Ci def ko.
Ci def ko, ku ci wér la.
Wallaay ndeysaan.
Góor gi ni xaaral, comme ifrit mi dafa yëg boppam, danaa ko wan. Ni ko man kat mën naa kaa indi ci xef ak kippi xippi. An yartada ilayka tarfuka. Mën naa kaa indi ci xef ak xippi. Souleymane ni ko indil ko rek. Góor gi ni ko mi ngi nii. Mu taxaw. Moom laa lay wax njaga keroog ni la bu ko beneen nitu Yàlla defoon, am ñoo xam ne dañuy taxaw ne day njabar rek.
Day njabar, waaw, njabar la, waaw.
Ay njabarkat lañu. Te nag dëgg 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 te xam-xam la rek. Bu la neexee nag yow nga ni déedéet, xam nga kon mënutoo ko weddi. Ni nit, parce que Yàllaa ko nettali, Alxuraan la. Yàllaa wax ni góor goo xam ne dafa xam xam-xamu téere moo ko def. Waxul xam-xamu leneen, xam-xamu téere. Xaala lazina indahu xilmun min al kitab. Xaala lazina, mu wax génn góor gi nga xam ne xilmun, xam-xam bu jógee ci téere dong la am. Téere rek la maîtriser, mooy secret rek la xam.
Ilmun min al kitab.
Xilmun min al kitab. Loolu Alxuraan moo ko wax. Bu la neexee nag yow jullit nga weddi ko. Kon dégg munoo weddi ni loolu munta nekk. Kon nit mën naa def lu mel noonu te du nekk xërëm kat, da koy teg ci Alxuraan. Xanaa daa war ngaa d'accord loolu léegi.
Waaw.
Wa ilaa boog yow léegi, kon léegi lan moo la dese yow en tant que jullit bi nga xam ni bu ko beneen nitu Yàlla defee nga weddi ko ni dafa njabar? Damaa bëgg mu leer foofu. Léegi yow lan ngay def? Da ngay weddi ni loolu amul, nga weddi Alxuraan, parce que Alxuraan moo ñu jàngal ni góor gi def na ko. Te daf ñoo leeral nii, daf ñoo leeral ñëw rek góor gi def na ko, mais daf ñoo leeral ni xam-xamu téere dong la am. Mooy secret téere la xam.
Waaw.
Daf ñu koo leeralal. Loo tax moo tax Alxuraan tey ko leeral ñu loolu pour ñu xam ni loolu la. Parce que kon bu baax di gis ku ne góor gi ab njabarkat la woon wala góor gi ay jinne la àndaloon. Mun leen déedéet, ki ko def xam-xamu téere dong la xam, secret la xam.
Du jinne, amul jinne.
Du jinne, amul jinne.
Xam-xamu téere la am.
Moo raw jinne.
Waaw.
Te moo raw jinne. Moo tax nitu Yàlla mën naa raw jinne 100 000 yoon.
Waaw.
Léegi nag kon yow lan moo la desee? Da nga naan waaw, d'accord. Léegi loolu am na, waaye Yàlla du ko may sëriñ diw nag. Bu boobaa nag yow kenn mënu la dara, yow la engagé. Am nga sañ-sañ ni Yàlla du ko may sëriñ diw, waaye boobaa boo ko waxee it waxoo dëgg. Da ngaa wax li la soob, waaye xamoo lu Yàllay may. Yàlla mën naa may benn dawalkatu Jakarta wala benn dawalkatu saret mu xam secret boobu te doo ko xam. Mu romb la ni yëg Jakartaam wala saretam di dawal, fekk Yàlla def na ci moom xam-xam boo xam ne mën naa xam lu raw loolu. Il faut que boo di nit ku normal te dara jotu la, di war ngaa mën a accepter loolu ni Yàlla lu ko neex mu def, sañ na ko, te yàgg naa def yu mel noonu. Donc pour ne pas perdre du temps avec ça, naka noonu soxna si agsi. Moo tax soxna si bu mu gisee ne xaalat, mu wax ni rabbi inni zalamtu nafsi, man day tooñ naa sama bakkan, waslamtu, maa ngi jébbalu nag, maa Suleymaan, ànd ak Suleymaan, lillahi rabbil alamin, ci buuru alam bi. Gis nga ko, soxna si daf ni Yàlla, man day ndekete tooñ naa sama bopp, waaye jébbalu naa ànd ak Suleymaan ci Yàlla, jébbalu naa ci Yàlla ànd ak Suleymaan.
Wala jébbalu naa ànd ak Suleymaan, ànd ak Suleymaan ca Yàlla. Aslamtu maa Suleymaan lillahi rabbil alamin. Suleymaan nag ak si ñu tegal ndaw si mu toog, mu gëm diiney Suleymaan, gëm Yàlla muy islaam. Bi ñu waxee ba yeggal, Suleymaan ni ko nag dangaa war a am boroom kër, parce que soxna si dem na ba nekk jigéen ju magum jëm. Mais Amul borom kër.
Te amul borom kër.
Kan mooy am fitu ñëw fekk buur bi nga naan kaan kaay ma takk la?
Doo ko ñeme, waaw, loolu xaru la moom.
Waaw, nga lafar lafaree fële say mbuus dikk ni buur bi kaay ma takk la.
Dootoo ko defati.
Dootoo ko defati de. Ah, soxna si ni ko waaw, man kay bëgg naa am boroom kër. Léegi Souleymane ni ko kon da ngay xool ci sa waa dëkk koo xam ne doyloo na ko xelam ak jikkoom ak xam-xam ak juddoom, ñu may la ko mu doon sa boroom kër. Soxna si ni ko sama waa dëkk maay seen buur, gisuma ci ku tolloog man ku ma war a mën a def jabar. Mu ne ko kon da ngay xool ci sama waa dëkk, am na fi ay nit ñu baax, ñu bare xam-xam, ñu laabiir, ñu jullite, ñu mel nii, ñu mel naa, ku la ci soob ma may la kooku mu doon sa borom kër. Mu ne ko ni ma yilife sama waa dëkk noonu laa yilife sa waa dëkk.
Waaw.
Mënuñu maa takk.
Kon moom daa mel ni am na ku mu ciblé.
Ah.
Am na ku mu ciblé.
Ma ngoog, Souleymane di xiin xiini, soxna si ni ko su yow mii Souleymane yaa ma mën a takk waaye du keneen. Yow yaay mën a doon sama borom kër.
Buur a koy takk.
Souleymane ni ah, man de am na lu xew, ndax soxna si bi mu wagee sër yi seen naa yeel yi, te booba jamono jigéen boo xasee ba gis yeel yi bu notoo koo takk araam na la.
Ci yooyu jamono.
Ci yooyu jamono yeel yi rek laa wax de, boo ko gisee gis araam na la, mënatoo koo takk. Te soxna si nag bi mu wagee sër yi di jéggi ndox mi, yeel yi daa feeñ ba Souleymane gis ko. Fóoree jinne yi ni Souleymane mënatoo koo takk ndax gis nga yeel yi. Boroom xam-xami jinne yi boobu Souleymane dafa am ay conseillers jinne, ay conseillers nit, boroom xam-xamu nit ñi, boroom xam-xamu jinne yi. Ñépp ko séq.
Ñoom seen diine ji métti woon na kon de.
Waaw.
Ah.
Tarkay la def. Yeel yi dong boo ko séenee si fini, mënatoo takk ndaw soosu.
Julli Ah, déedéet.
Xanaa bu doon léegi la kon kenn du takk kenn. Ay yeel ak lu gën a sore yeel ngay giseen guddeeg bëccëg. Mi ngi noonu.
Wax dëgg Yàlla.
Mu ne ko kon nag c'est fini. Fooree nit ñi dikk ni Souleymane mën nga koo takk. Ah, Souleymane jaaxle. Ni kon kaay leen ñu daje. Mu ne fooree jinne yi lu tax ngeen ni mënuma koo takk? Ñu ne ko da ngaa gis yeel yi. Te jigéen boo gisee yeel yi xaraam na la, mënatoo ko takk. Souleymane ni fóoree nit ñi lu tax ngeen ni mën naa koo takk? Ñu ne ko dëgg la, gis nga yeel yi, waaye accident la, du tayef. Bu doon yaa sàkku condition bi mi ngi ñëw, bu fekkee ni yaa sàkku gis yeel yi, kon bu boobaa mënatoo ko takk. Waaye comme accident la rek nga gis ko, mën nga ko takk ba tey. Xam nga boo xoolee lu araam da nga duñu yem ca, duñ la ci bindal bàkkaar, parce que nekkul woon sa intention xool ko. Waaye bu fekkee da ngaa jëm jublu ci bëgg koo xool, ci lañ lay soo ko mën a bindale bàkkaar. Kon donc di loolu mu àtte boobu rek mooy dellu si foofu. Ndeysaan, ñu ne kon loolu la Souleymane soog a takk soxna sa, muy reen Balxiis, ñu koy wax Makeda, mu jógee ca boori Xabasha, ci boori Éthiopie fa la jóge woon. Souleymane noonu la continuer ci nguuram gi.
Ndeysaan.
Benn bis mu nekk ci asamaan si di déplacé wu moom Souleymane ci jaww ji, ba si yàgg mu romb benn xëru xorondom.
Ndeysaan.
Mu dégg xorondom bi di wax ni ay yaa ayyuhan namlu udxulu fi masakinikum laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuuduhu wa hum fekk ñoom laa yash'uruuna.
Duñ ko tey.
Souleymane ni ah, ngelaw li wàcce ma, ngelaw li wàcc.
Te boobu moom mi ngi ci kaw.
Te boobu moom mi ngi ci kaw bi muy dégg loolu.
Léegi Soldaaru nit ñi ñoo jaar ci suuf.
Waaw. Xaalat nam la tun mu wax moom xorondom ba. Mais li ma ci jaaxal di nga dégg foofu léeg-léeg.
Am na pël bi nag ñi naan góor la naan.
Waaw.
Wala jigéen la, ñi naan xorondom ba sax da doon soox, dafa amoon laago, yooyu yëpp dañ koy indi.
Déedéet, ndeysaan, xorondom ba jigéen la comme ni mu ne xaalat nam la tun.
D'accord.
Loolu moo tax gaa yi ne xorondom bi jigéen la.
D'accord.
Effectivement, xorondom bi jigéen Xorondom ren la ñuy am, ren.
jigéen la.
Ren bu jigéen.
am. D'accord.
Ñoom du ñu am buur bu góor.
Mais buur bu jigéen la.
Ren bu jigéen la ñu am, te ren bi mooy leen jur ñoom ñëpp. Waaw.
Mooy kon boo ñëwee ci kër xorondom.
Da nga fay am, dañoo am benn xorondom bu mag bu jigéen.
Mooy ne ci biir.
Moo ne ci biir, boo xam beneen forme la am bu bokk te bu ñu forme ñoom. Day rëy, ñoom ñëpp moo leen jur, waaye ñoom ñëpp dañuy sëy ak moom.
Def moom ci kaw yaram bi, du ñu amuñu xorondom du sëyee comme utiliser ay cëru góor ak jigéen comme ni ñu koy xamee ñun. Mais ci kaw yaramu ndaw si, maanaam ci kaw yaramu xorondom bu jigéen bi, dafa am ay creux yoo xam ne ci la ñuy déposer seen spermatozoïde, te ndaw si moo koy fécondé moment bi mu ko neexee. Waaye lu extraordinaire la fa Yàlla def.
Ilaha illallah.
Du ko moo koy conserver ba mu neex ko, mu fécondé ko. Juddul ci ay ouvrier, juddul ci ay soldats. Dañuy am ay xorondoom yoo xam ne ay soldats lañ am, yoo xam ne ay ouvrier lañ, dañuy liggéey.
Liggéey.
Mais nag dañuy communiquer. Lan moo tax mu ne xaalat nam la tun mu wax moom xorondom ba? Parce que xorondom ba effectivement ren ba la xam nañ ko. Xam nga xorondom yi dañoo am ñetti forme de communication. Ñoom ñoo ñu dàq communiquer. Ñun nit ñun benn forme de communication lañ am wala ñaar. Benn bi mooy wax, benn bi mooy liyaar. Liyaar li mu mën a expliquer bariwul. Ñaar yooyu la ñuy communiquer ñun nit, wax wala liyaar. Communication bi ñuy def ci laal dafa néew tuuti nga ci mën a wax.
Ci laal.
Ci laal, maanaam nga defee ma ñëw ni la nii, xaw laa am nu ma lay bësee nga xam ne mooy toogal, wala nu ma lay bësee moo xam ne mooy bul toog.
Bul toog.
Wala nu ma lay bësee noo xam ne mooy sawaay demal. Nga xam nga yooyu dafa am. Donc communication contact la boobu, du ñu wax, mais dafa am nu ma lay téye, am nu ma bësee sa yaram rek.
Nga comprendre.
Nga comprendre dama laa bëgg ne la bul dem wala bul tontu wala demal wala waxal. Est-ce que comprendre nga?
Xam naa ba kon ñoom xorondom dañu am foofu boobu façon communication am nañu.
Am nañ forme communication bu seeni antenne la ñuy laalante.
Waaw, damay gis léeg-léeg boo xool taxawee kër xorondom, da ngay gis bu ñii di dem, ñii di ñëw. Fokk bu ñu daje. Fokk ñu defan mbëkk mel lu mbëkkante.
Exact.
Doo continuer.
Bu ñu ñëwee dañoo am ñetti forme communication. Benn bi c'est olfactive, odorat, ay phéromones la ñuy dikkati, ay hormones odorat, ay hormones d'odorat yoo xam ne mooy xeeñ xet googu. Communication la bu leen dikkee dañ koy xam li xorondoom bi wax, day émettre ay phéromones yoo xamante ni si moom mooy dem ci jaww ji, xorondoom yi xeeñtu ko, comprendre message bi. Am na boo xam ne dañuy daje laalante seeni antenne boobu, kon boobu mooy mi mel ni par la touche. Bi xeeñtu la, odorat la. Ñun mënuñoo, ñun nit mënuñoo waxtaanee noonu, mënuñoo waxtaanee ci ay xeet.
Déedéet.
Xamuñ ci dara. Waxtaanee ay xet, ma xeeñal dara ngeen comprendre li ma bëgg a wax.
Déedéet.
Ngeen xeeñal dara ma xam li ngeen ma tontu, mënut a nekk. Kon ñun suñu forme communication bariwul. Ba pare nag xorondoom yi boole ci nag dañuy wax, mais naka la ñuy waxee? Xorondoom bi du waxee làmmiñ ak gémmiñ, du sab naan cib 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 pour yeneen xorondoom yi dégg ko xam li muy wax. Moom buy wax dafay mel ni ku koy guitare, dafay am ci yaramam benn partie boo xam dafay am benn genre instrument bu fa nekk, stridulatoire, boo xam daf ci xal, daf koy xoos, daf koy gratter. Bu ko gratter day émettre benn son boo xam ne benn hertz la, c'est-à-dire yow nit mënu ko dégg, l'oreille humaine mënu ko dégg parce que dafa faible à tel point que l'oreille humaine mënu ko dégg, mais ñoom dañ koy dégg. Mais tey xorondoom yi seeni cuisse lañ koy déggee, maanaam li koy réceptionné, vibration bi fi muy dal, lu nekk ci seeni cuisse la, dañ koy dégg son bi, day mel ni ku koy xalam wala ku koy guitare, da ciy jouer ci abdomen yi lay nekk nii, da koy gratter, mi ngi mel ne ma xalam ko tan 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 ci xalam gi ci may li may wax. Ci ngeen comprendre.
Te nopp yi du ko dégg, mais.
Tànk lañ koy déggee, seen cuisse yi.
Moo koy dégg.
La am benn partie boo xam ne dafa am moom tamit benn genre affaire boo xam ne mooy récepté.
Mooy capté loolu.
Son bi, donte ne son bi son bu faible la, faible la, faible la, ba xam ne l'oreille humaine mënu ko dégg. Ñoom noonu la ñuy communiquer.
Jalla wa ala.
Te pourtant day am fréquence. Xam nga fréquence ne veut pas dire décibel. C'est benn son mën na am benn fréquence bu haute, te pourtant du fort, parce que plus de fréquence dafay aigu rek. Maanaam yuuxu bu lu mu gën a sew mooy dafa gën a bëri fréquence. Yuuxu boo yuuxoo ak yuuxu boo yuuxoo muy gën a day gën a aigu. Ça veut dire qu'il y a plus de fréquence, il y a plus d'oscillation par unité de temps. Loolu donc, mais ça ne veut pas dire que il y a des décibels, ça ne veut pas dire que dafa fort. Donc il y a une nuance entre décibel et fréquence. Te il y a des fréquences, ça veut dire que ni les décibels, c'est juste benn perturbation, benn poussée boo xamante ni si da koy provoquer benn instrument, benn pression acoustique boo xamante ni si da ngay jouer benn instrument wala nga wax ci làmmiñ wala nga def dara mu kii ko. Nit mu ngi dégg moom entre 20 hertz ba 1000, 2000 hertz. Foofu la l'oreille humaine di dégg. Moom mais moom mooy capacité yi nga xam ne aigu bi ci lay mën a attan. Mais mi ngi ci en décibel, mi ngi dégg entre 45 et 65 décibels. Mooy l'oreille humaine. À 20 décibels mooy chuchotement, comme bu may wax ci suuf yu chuchoté. Bu ma demee par exemple 50 décibels mooy koy waxtaan normal. 45 décibels ba 65 décibels mooy lu fort. Mais bu demee nag 85 décibels, maintenant là ça devient Son bu fort bay tànqale. Bu demee 130 décibels là, c'est dangereux, mën na perforer nopp nit. Donc nit dafa am benn limite bu daw boo xam ne foofu la mën a déggee les sons. Donc fréquence yi ak li nga xam ne mooy décibels yi quoi, mooy pression yi nga xamante ni si dana ko provoquer instrument acoustique bi nga xamante ni si c'est des pressions acoustiques yi nga xam moo koy provoquer. Donc ñoom am nañu capacité, sensibilité wu mën a capter onde yooyu, mën a capter fréquence yooyu pour mën a comprendre message bi nga xam ne reine bi moom la joxe. Moo tax reine bi jigéen la. Moo tax Alxuraan wax xaalat namlatun. Xaalat namlatun. Moom yo udxulu, dugg leen waaye fii masaakinikum, seen néeg yi. Laa yaxtimanna Suleymaan wa junuuduhu, bala mu leen a joggi Suleymaan ak armée mi.
Wahum laa yash'uruun.
Wahum, fekk ñoom, laa yash'uruun. Ah, Suleymaan ni ngelaw li wàccee ma. Ngelaw li wàccee ko.
Ndeysaan.
Suleymaan dikk ni xorondom bi: "Waaw yow, ndax dangaa mas dégg ni man damaa nekk buur buy wër di tooñ di yàqate ba nga bala nga ba tax nga naan dugg leen bala leen a soldaali Suleymaan yi di écraser?" Xorondom bi ni ko: "Suleymaan, da ngaa déggul li ma wax." Mu ni ko: "Lan?" Mu ni ko: "Te dama ni duñ ko tey." Suleymaan loolu ko rëcc ci communication kii bi, loolu ko échappé, déggul loolu. Li mu dégg rek mooy dugg leen bala leen a soldaari Suleymaan yi di joggi.
Di dëggate.
Di dëggate. Waaye te duñ ko tay bi da ko rëcc, dégg ko. Mu jàppee ko ni xorondoom bi daf ko wax ni kii li muy def maanaam c'est comme si que day jaay doole.
Daf ko Dafa jàpp ne daf ko tuumaal.
Waaw, bi mu dikkee wax ko loolu nag, su xorondoom bi wax ko loolu, Suleymaan ni ko: "Ah, kon maa ngi jéggalu." Xorondoom bi ni ko: "Mënuma laa jéggal ci noonu de."
Ndeysaan.
Mu ni ko: "Lan?" Mu ni ko: "Dafa am yu ma lay teg, boo ko nangoo ma baal la, boo ko nanguwul ñu dem ba ci sunu kanam borom mu àtte ñu."
La ilaha illa, du ko nangu.
Suleymaan ni ko: "Lan?" Xorondom bi ni ko: "Gis nga sa doole ju bari ji?" Mu ni ko: "Waaw." Mu ne: "Ku la tooñit nanga ko baal." Suleymaan ni ko: "D'accord." Mu ne ko: "Gis nga sa alal ju bari ji nga yor?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Dee ci dimbali miskin yi." Suleymaan ni ko: "D'accord." Mu ne ko: "Gis nga sa nguur gu kawe gi nga am?" Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Del fréquenté baa doole yi." Suleymaan ni ko: "D'accord." Xorondom bi ni ko: "Kon baal naa la boo nangoo yooyu." Maanaam xorondom bi daf ko yaraat.
Da ko yaraat.
Dafa yaraat Suleymaan. Ndax Suleymaan jinne ju ko masaan tooñ da lay lakk ci jant bi, da lay brûler. Pouvoir boobu la amoon. Pouvoir boobu moom la amoon ci jaaroom mën a brûler. Xam nga nekkul li jinne yi doon liggéey Souleymane dañoo gëm Souleymane. Bare na ci yoo xam ne ay yéefar la ñu, mais travaux forcés lañ leen doon defee.
Dañ leen daf leen not.
Daf leen a noot, di leen liggéeyloo par force. Ñoom jinne yooyu. Mais loolu li ko mayoon mooy jaaroom boobu. Moo tax nag bis Yàlla nattu ko ci jaaro bi.
Ndeysaan.
Ndax Souleymane jaaroom boobu du dugg wanag.
Ndeysaan.
Bu basaan dugg ci wanag, dafa am soxna su màggat soo xam ne moom rek moom la ñuy dénk responsabilité boobu.
Mooy téye jaaro bi.
Moo koy téye, ngëpp ko ba Souleymane génn, mu delloo ko ko. Mu ngi tuddoon Jaraadata. Benn bis Souleymane di dugg ci wanag wi, dikk dox soxna si jaaro bi, daal di dugg. Naka la dugg tuuti, benn jinne ñëw daal di jël melokaanu Souleymane complète ba nga ni kii Souleymane la. Dikk taxaw ni soxna si: "Jox ma jaaro bi." Soxna si xool ko muy Souleymane, mu yëkkati jaaro ba jox ko. Jinne ji jël jaaro ba takk, dem ci trône Souleymane toog.
Pouvoir bi ñëw.
Nit ñi gis ni Souleymane bu toog la, mu yor pouvoir bu bare. Souleymane génn ci wanag bi, dikk ni soxna si: "Ana jaaro bi?" Mu ni ko: "Souleymane ñëw na fi ba ma jox ko ko." Souleymane instant boobu xamatul dara, maanaam day mel ni ma maag moom a yem. Ak li mu amul, pouvoir yi mu am yëpp amatul ci benn.
Même ndaw si kon dootu ko xàmmee ni moom mooy Souleymane.
Non, ndaw si li mu gis, gis na ni Souleymane la, mais gis na beneen Souleymane bu fi jógee. Donc mu ni ko: "Man Souleymane ñëw na fi ba ma jox ko ko." Mu ni ko: "Non, man mii la." Bu mu ni ko: "Déedéet." Léegi Souleymane nan lay prouver ni moom mooy vrai Souleymane bi?
Du ko mën a prouver.
Bu dikkee ni man maay vrai Souleymane, ñu ne ko defal li Souleymane daan def.
Waaw.
Du ci man dara. Donc problème day am. Mu xam ni lii mënu ko régler moom Souleymane. Mu bàyyi boppam ak Yàlla, daal di génn dëkk ba dem. Nekk diir bu yàgg, mu nekk ko ci boori tefes, xamul nan lay def, day jéem a xaar rek Yàlla dimbali ko.
Ndeysaan.
Bu gaa yi ñëwee xëcc seeni mbaal, comme Souleymane mi ngi xiif, mu dikk jàppale leen, xëccale leen mbaal yi ba mbaal yi génn, gaa yi may ko ñetti jën. Buñ ko mayee ñetti jën, Souleymane dem jaay benn bi pour yor tuuti weccit, saraxe benn bi pour am Yàlla, dunde benn bi.
Ndeysaan.
Mu sax ci loolu rek, nekk ci ba benn bis jinne ja fa mu toog muy Zajjaar. Zajjaar dajjaal la. Jinne bi Zajjaar jekki-jekki léegi yi muy wax ak yi Souleymane daan wax daal bokkul.
Nit ñi nag jaaxle, ah, ñi Souleymane jaaxal nañu léegi.
Soppi na diine ji.
Souleymane soppi na diine ji, muy wax loo xam ni lépp lu bonoon mu baaxal, lu baaxoon mu bonal, loolu la fa jinne ji nekk. Nit ñi jaaxle, ñu am ay doute, mais lii nu mu demee nii? Mais Souleymane la ñuy gis quand même mu toog. Doo xam looy wax quoi. Benn jinne dikk ni Xaasif ibnu Balqiya, ni ko kii mooy góor googu nga xam ne moo indi woon trône ba. Moo ni ko góor gi, kii du Souleymane de, kii de benn jinne la bu tudd Zajar. Góor gi ni ko ah, mu ni ko moom la. Mu dem génnee seen téere yi, ñëw teg, ñu teg ko ci kanamu Zajar rek, toog commencé: Yaasin wal quraanil hakiim, innaka la minal mursaliin ala siraatin mustaqim. Mu jekki-jekki ñu gis ko muy ñuut ñuuti ci sées bi, mel ni ku muntu la toog.
Mënatul toog.
Muntu la toog ndax alxuraan ji ñuy jàng. Mu jekki-jekki ni bëreet, ni fër dem yoonam, waaye dem ba ci digg géej gi, mu buddi jaaro bi sànni ko ci digg géej gi, ndax dafa soxor, kenn doo ci jot, ñëpp ñàkk ko, dal ni fes dem. Ndekete jën wa ko wan boo gaa yi jàpp nañ ko ci mbaal mi. Bi ñuy may Souleymane ay jën, ñu mboole mu joxaale ko jën wa.
Mayele ko.
Souleymane jot jën wa, saraxe benn ba comme na mu daan def, jaay benn ba bi mu jël nag fas ko yéenee saaf ca la mu butti ko biir bi di ko defar, fekk ca jaaro ba. Mu ni waaw, lii de dafa mel ni sama jaaro bi la. Daal di koy xool, raxas ba mu set, jël jaaro bi takk ci baaraam bi rek.
Affaire bi ñëwaat.
Yëg yi mu doon yëg ci boppam, mu daal di jóge doxee noonu, ñëw dellusiwaat ci trône ba. Bi mu dikkee ni ana Zajjaar boobu, ñu ne ko dem na. Mun na jinne yi wëral leen ma ko ba gis ko. Jinne yi tasaaroo ci àddina bi, wëri Zajjaar ba gis ko, ni ko kirtimte andi ko. Ñu yeew ko ba mu dëgër, takk ko, ballonné ko ba mu ne kekk, yatt wenn bant, creuser ko, dugal ko ci biir, këpp ci beneen bant, takk ko ba mu dëgër, xar jël benn xeer, xas xas ko, gas ko, creuser ko, dugal ko ci biir xeer woowu, takkaat ko ci biir, dem ba fa mu sànni woon jaaro ba, ñu sànni ko fa.
Waaw góore waay.
Waaye kenn reyu ko. Bu mu tax nga jàpp ni dee na. Li tax Souleymane reyu ko, parce que Dajjal la, bu nu ko rey.
Te waxoon nga sa wax ni sa wax yi tànn jàll ni Dajjal kenn mënu ko dara.
Kenn mënu ko dara. La daloon Souley yonent yàlla Moussa ca Ca Moussa Samir.
ak Moussa Samir yu.
Reyu ko parce que mënu ko rey, parce que ab Dajjal la. Mënuloo ko dara. Yonent yi dañ naan fàng seytaan, nituk seytaan, nituk Dajjal ni fàng, doo ko mënal dërëm. Loo def mu def contraire ba, loo wax mun la amul. Xeex la. Pourtant ñi àndoon ak Moussa Samir yi, ñoom ñëpp dañ leen rey. Ñoom ñëpp dañ leen rey. Mais Moussa Samir mi leen sant mbir mi, mi tax ñu leen di rey, mi leen ko sant, defar ko boppam. Moom kenn reyu ko. Yonent yàlla Moussa dafa négocier ak moom, bàyyi ko mu dem. Ah, da koo ñaanal ay ñaan yu bon rek. Demal, dina la dikkal ba bis boo xam ne anta xaw mu laa misaasa da nga naan bu ma kenn laal, dina dikk bisu yomal xiyaam boo xam ne yow kay yàlla na nga alku, yàlla na nga perte.
Moolu ko.
Moolu ko rek, parce que loolu la ko mënal. Mais mënalu ko dërëm, xam na ko. Parce que rôle seytaane la nag quand même. Moo tax nga gis alxuraan di ko défendre, parce que nit ñi dañuy Souleymane léegi yéefar la. Souleymane maanaam jinne bi mu fa toogee, nit ñi ni ñuy gisee mooy Souleymane léegi ab yéefar la. Mu ne déedéet, wa tabu ma tatlu shayatinu ala mulki Souleymana, waaye wa maa kafara Souleymane walakinna shayatina kafaru.
Waaw waaw.
Yuallimuna naasa sihra wa ma unzila ala al malakayni bi babila haruta wa maruta. Gis nga de, Haruta wa Maruta ma nekk ca Babylone. La fa nekk la ñuy jàngale, jinne yooyu ñoo koy jàngale, malaaka yooyu ñoo koy jàngale. Mais jinne yooyu bokk na ci ñi nga xam dañuy ut xam-xam yooyu. Moo tax ñoom ñu amoon ay connaissances, ñoom ñi nga xam ñoo déparé ce qu'on appelle la famille maçonnique, parce que boobu la ñu départ. Après boobu, instant boobu, nit ñi nga xam ni gëmuñu woon Souleymane malgré eux, ànd ak associé jinne yooyu nga xam dañoo wedd woon Souleymane, ñoom ñoo dem rassemblé wu après di gisee ci ay ruq, di waxtaan, di trouver ay solution ak ay xalaat naka lañ mën a def ba jël pouvoir bi. Seytaan yi commencé di leen organiser, mu nekk les premiers lobby maçonnique depuis yonent yàlla Souleymane. Moo tax gis maçon yi considéré Souleymane comme un franc-maçon, parce que culte bi ñu am, lu ci bëri ci pouvoir yi Souleymane amoon la. Moo tax dina l'étoile de David, Souleymane, le roi Salomon. Le roi Salomon fut un franc-maçon pour eux, pour ñoom. Mais en réalité Souleymane n'a jamais été. Moo tax alxuraan weddi ko nag.
Waaw waaw.
Ma kafara Souleymane walaakinna shayaatiina, ñoom ñooñu kafaru.
Waaw waaw.
Musta doon yéefar moom Souleymane, waaye ñoom jinne yooyu ñoom ñoo weddi woon, ñoo nekkoon ay yéefar. Ñoom kat yuallimuna naasa sihra, ñoom ñooy jàngal nit ñi njabar. Wa maa unzila, ak li nga xam ne dikk na ca ñaari malaaka yooyu ca Babylone. Wa maa unzila alayhim, ci li nga xam ne wàcc na ci ñaari malaaka yooyu nekk ca Irak. Babylone ca Irak la, mooy Babil.
Mooy Babel.
Babel.
Moom la ñuy wax tour, moom la tubaab yi wax tour de Babel. Mooy benn tour bu nekkoon foofu boo xam ne am ñu jàpp ni ci moo fa tabax.
Haarut ak Maarut Ndeysaan, kon da nga ciy dégg sax ni kon ndeke ñoom maçonnerie yi dañuy am xam-xam.
Mais évidemment dañuy am ay connaissances mystiques, ay connaissances yu doy waar, bu profond, parce que y a beaucoup de choses qui le prouvent. Tey ji loolu bu ñu ko jëloon fii, dañ fi def 50 émissions du jeex. Ci loolu rek, loolu rek. Mais en tout cas ci loo xam ne c'est des preuves archéologiques, des preuves scientifiques, n'est-ce pas, yoo xam ne dafay prouver ay connaissances yoo xam ni ñun li ñu jàpp contre muy xam-xam te looloo ko mag. Comme ni ñu xamee ni par exemple unité de mesure bi ñu xam ñun nit mooy le mètre. Te le mètre, il y a 500 ans, je crois bien. Bi mu amee léegi, maanaam le mètre, mètre.
Mètre, waaw.
Waaye xam nga lu jiitu mètre di am, temps yonent bi xamuñu woon mètre, 1 mètre, 2 mètres daaw ñu ko wax. Xam nga ay xasab lañ daan wax.
Waaw, xasab, waaw.
Muy demi mètre di 56.
Waaw, ñun sax ci li ñuy natt dañ nattee.
Waaw, mu ngoog 0,56 wala 0,50 55. Ci ñenn ñi 0,57. En tout cas 0,56 mooy li ñu gën a jàpp ni mooy xasab, mooy demi mètre. Mais boobu loolu temps yonent bi loolu la ñu xam. Te temps yonent bi yàggul. Léegi nag bien avant temps yonent bi, ñoom lan lañu yéen ñu doon utiliser? Te gis nañu ay construction yoo xam ne mu ëpp na 500 ans te dañuy utiliser ay pi ak ay nombre d'or. Kon donc ñan ñoo amoon connaissance pi ak nombre d'or? Te pi ak nombre d'or barki démb lañu koy soog a xam. Donc c'est des choses yoo xam ne na ci nit ñi def ay recherches, s'il te plaît, pour ñi nga xam ne dañoo xaw a kii, dañuy jégg benn affaire jëgg rek di xataraayu te xamuñu lu xew, gëstuñu dara.
Dañuy dégg tëll ni damm na.
Ni damm na. De grâce, dem leen gëstu. Bu ko defee après weddi bi day neex quoi. Parce que boobaa au moins di nga am argument. Mais weddi boo amul benn argument, vraiment neexul quoi. J'aime bien quelqu'un qui m'apporte des arguments, qui me dit que ne voilà, c'est ça. Loolu daf may kontaan loolu. Mais bu fekkee nit ki nga ñëwee nag ñëw ak say saaga noonu rek, loolu amul benn sens quoi. Ça ne mène nulle part.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Donc voilà, c'est ça.
Am na loo xam-xam a koy weddi.
Voilà, j'aime bien, j'aime bien nga teg ko ci loo xam ni c'est scientifique, c'est nangam nangam. Bu ma juumee, man la man Hadj Madiama, man la effectivement wax nga dëgg, damaa juum, aw ma ci benn problème.
Wallaay wallaay.
Waaye mais doo ñëw rek ay wax noonu rek.
Di xataraayu.
Waaw.
Gars yi Waaw, ñu dañuy xataraayu noonu, dañuy xataraayu.
waa ji day nangam. Ah oui, non, xam naa ni ñenn ñi peut-être dañu am beneen naqar bu ñu am quelque part. Parce que xëy na léeg-léeg seen sëriñ wax na dara loo xamante ni si démontré na loolu c'est faux, mu def leen blessure xol, ñu yenoo la def la ennemi. Ñenn ñi la ñu topp jël ñu def ko muy seen diine. Def ko muy seen diine, topp ko, nga di ko démontrer leen li ngeen nekk ay caaxaan la, mbiru seytaane la, loolu moo leen metti, moo tax fu ñu la fekk gor la jaasi.
Waaw wallaay.
Ñeneen ñi ñoom peut-être yeneen, ku ci nekk ak sa feebaru bopp quoi. Mais quand même c'est comme ça, c'est normal. Mais j'aurais bien aimé ñoom ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk indil ma argument rek, man ça me fait plaisir. Et bu ko defee xam-xam day jóg.
Ñu teg ko ci taabal ji.
Ñu teg ko ci taabal ji, ñu démontrer, ngay démontrer ne que vous avez raison, que Madiama Fall waxoo dëgg. Ça me fait plaisir. Mais c'est dommage que j'en suis sûr et certain que duñ ko mën ba àdduna tukki. Duñ ko mën.
En tout cas gis naa ci commentaire yi jeudi bi passé am ku ni gars yi dañuy weddi mais amuñu argument.
Jusqu'à li gooy naan jusqu'à l'extinction du soleil.
Waaw, loolu mooy wax ji, loolu mooy wax ji.
Ko apporter.
Waaw, affaire bi nag argument lay
Parce que déjà amuñu profondeur xalaat boobu ñoom. Amuñu gëstu boobu, ce sont des paresseux intellectuellement. Ce sont des paresseux, dañoo tayel intellectuellement, dañoo tayel.
Jarul leen
ku tayel intellectuellement mënul creuser ci xam-xam di sori. Parce que dafa laaj effort, beaucoup d'effort. C'est dommage. Moo tax donc léegi yow sa benn xeen ngay am noonu rek ñëw insulter dem si yoon. Bon, bref, comme dit.
Wallaay ndeysaan.
Voilà, ah bu ko moo tax Souleymane noonu la continuer.
Léegi jotaat na pouvoir am, toogaat ci couronne am.
Mu jotaat pouvoir am, toogaat ci trône am. Mu xëy benn bis gis alal ju bare ji mu am ak nguur gu rëy gi mu am moom Souleymane. Mu ne man daal bëgg naa sant Yàlla ci lim ma defal. Ndeysaan, jaam bu baax la, jaamu bu Yàlla bu baax la moom Souleymane.
Ndeysaan.
Ni Yàlla, man daal sama alal ju bare ji ma am, dama bëgg nga may ma benn bis rek ma añal sa mbindeef yëpp, ma jox leen añ ñëpp. Yàlla ni ko ah waaw, d'accord, loolu day dana ma neex, kontaan naa ci, jërëjëf Souleymane. Ni ko ay ca kon kañ nga ko mam? Mu ne ko damaa bëgg nga may ma weer boo xam ne damay dajale ay lekk, lekk yoo xam ne dinañ fexe ba du yàqu, dinañ xool façon lekk yoo xam ne du yàqu, nuñ koy defaree ba nga xam ne dinañ xëy benn bëccëg préparation weer woo xam ne ay lekk rek la, buñ ko dajalee yëpp sa mbindeef yëpp danañ ci mën a añ. Yàlla ni ko kon d'accord naa. Souleymane ànd ak pexeem def la muy def, bu ñuy cere cere, bu ñuy wogg wogg, bu ñuy mburaake mburaake,
ñi ndambe ndambe.
Bu ñuy suusal suusal.
Wallaay ndeysaan.
Xam suusal, xam nga suusal?
Suusal, ah kay, suusal, wogg suusal.
Laay.
Wogg, xam nga man sama yaay bu la mos a togg cere.
Waaw.
Wogg rek dama koy.
Wogg suusal.
Waaw, dama ko may jàmm ci wogg.
Maa la ko wax de.
Lu ñu xam defar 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 ba daal génne nañ ci ay ñam loo xam ne xam nañu lii moom jàpp nañu àddina bépp mën nañ ci añ te du jeex. Souleymane daa ne léegi nag naa dem fu yaatu foo xam ni Yàlla di nga mën a woo sa mbindeef yëpp ñu daje fa. Souleymane ni kon nañ dem boori géej, mooy fi gën a yaatu, ndax plage bi yaatu na, àll ndaan foy la. Gis nañu foofu yaatu. Ñu dajale ñam yi di fa indi, di fa indi, transporter indi ba foofu yëpp fees del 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 del. Souleymane Yàlla la sa jaam yi ñëw, wenn jën ni bu xet biir géej gi, song bool yi, lekk lépp lañ fa tegoon.
Ba lekkaale bool yi.
Lekkaale bool, ndab yaag foofu lañ fa tegoon lépp, mu ni ko farax war na ko avalé ko pare songu nit ñi, nit ñi tasaaroo fooy xam jëm fa.
Danaan suuruma.
Waaw, jën bi daal di ñëwaat fëlëñ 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 fëlëñ, daal di ñëwaat ci biir ndox mi pandax dem yoonam. Souleymane toog ni di xoole.
La ilaha illallah.
Yàlla ni ko Souleymane, samay jaam, man Yàlla rek maa leen mën a dundal.
Wallaay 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 wallaay.
Waaye yow mënoo leen a dundal.
Wallaay ndeysaan.
Ni ko yow amoo lu mën a dundal samay jaam. Waaye man Yàlla rek maa am seen dund ak seen maanaam mën leen a yor.
Maa leen attan.
Maa leen attan.
Yàlla rek mu attan jaam ñi.
Exactement, moo attan seen, mën leen a dundal chaque jour. Am na jën yoo xamante ni si baleine, liiru baleine, bërigo meew lay nàmp par bis.
Nga ni?
Waaw.
Bërigo meew.
100 litres meew moom la doomu baleine di nàmp. Wala li baleine bi lekk, waaye doom ja la muy defar ci meew moom baleine bi, doom bi la muy nàmp mu Mu regg ko, bërigo yii, bërigo yu mag yi ba mu fees dell ak meew moom lay nàmp liiru baleine.
100 litres. Xaw loolu kooku de xaw ma kon yaayam lu war a lekk.
Waaw, léegi nag ay junni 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 baleine yi nekk ci biir géej gi yëpp, seen dund fu ñu koy jëlee? Ki leen di jox ñuy lekk ñoom ñëpp ak meew mi seen ba ci produire meew mu bare boobu ba seen doom yi di ci dund. Waxuma la jën yi ci des de, waxuma la requin ya, waxuma la yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais Souleymane noonu la nekkee ci trônam. Mu xëy benn bis. Am na ñu wax ni Balxiis la. Ndax Balxiis dafa bëggoon baayam, mais am na ñu wax ni du Balxiis. Keneen la ci ay soxnaam. Balxiis dafa bëggoon baay bi lool. Benn bis mu ne jinne Souleymane yi: dama bëgg ngeen defaral ma benn statue sama baay pour mu koy mën a xool, ndax moom bi muy nekk liir la baay bi génn àddina. Ndeysaan, mu am ci lu ko metti lool, maanaam bi muy nekk xale bu ndaw daal la baay bi génn àddina, pas bi muy nekk liir. Xam nga bi ko baay bi jëlijee pour mën a ba indiwaat histoire naissance su reine de Saba. Bi ko baay bi indee mu nekk liir, bi ko jinnee delloo, mu ñëw di indi ko këram, yor na ko foofu, waaye ci la commencé nag di feebar ndax soxna si mu gisatul. Soxnaam bi ko manqué, nekk na ay at ci loolu di feebar, di jeex, di souffrir, chagrin d'amour, chagrin d'amour. Moom moo ko mujj rey. Papay Balxiis loolu moo ko rey, chagrin d'amour. Ndax amoon na soxnaam soo xam bi ko soxna si quitté brusquement, brutalement comme ça, te apporté woon ko loo xam ni nit ci bànneex ak plaisir, confort ak affection, c'est extraordinaire.
Daf ko choqué.
Daf ko choqué. Moo tax bi ko ndaw si bàyyee dafa vide, àddina bi safatu ko dara. Lépp effondré wu ci kanamam, muy souffrir nag. Loolu mu am benn souffrance, di stressé, di stressé ba xëy looloo ko mujj rey. Moo tax léegi nag booba Balxiis gone la. Mu bëgg baay bi lool. Mu ni jinne yi: damaa bëgg ngeen defaral ma statue sama baay, ndax appareil photo nag amagul ba mu mën a photographier baay bi. Moo tax jinne yooyu am na benn tableau maa ngi doon wax écran bi, mais gis nga ko di indiwuñu dara pour ma mën a gis fii. Benn tableau boo xam ni benn xeer biñ ko gravé am na plus de 3000 ans, mais dañ jàpp ni jinney Souleymane yi ñoo fa dessiné yonent Yàlla Moussa. Yonent Yàlla Moussa la ñu dessiné. Ku bëgg a gis yonent Yàlla Moussa ni mu mel, na nga dem rechercher loolu. Ñu ngi, je sais pas comment, xaw ma looy bind pour mën ko rechercher. Booy nañ ko rechercher.
Mu génn leen.
Le tableau bu yonent Yàlla Moussa et le Dajjal, nañ ko bindee noonu. C'est quelque chose de comme ça. Benn tableau dinañ si kuy expliquer tableau, ay archéologues musulmans, ay archéologues arabes saoudiens ñoo ko découvrir.
ñoo koy
Ñu defe ko ci benn xeer bu dëgër, mais dañ ko ci gravé profil yonent Yàlla Moussa lañ defar, mais ci biir dessin bi dañ ci defaale yépp, maanaam histoire am, nag wa, jaan ji et tout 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 tout. C'est très intéressant. S'il te plaît, na ko booy xool. Dañuy def un tablette bu ñuy gravé yonent Yàlla Moussa et le Dajjal. Loolu bu ñu ko bindee, en tout cas dinañ ko gis.
Te bu ñu gisee, dañuy gis ne tableau bi ñu koy def nii, benn arabe bu taxaw di ko expliquer, ñu koy traduire en arabe et en français. Explication yi dañ ko suivre. Soxnaam soosu daal ni jinne yi: "Damaa bëgg ngeen defal ma statue sama baay." Jinne yi defal ko benn statue boo xam ne bu ko gisee baayam teg teg mu taxaw. Soxna si di def, saa bu xëyee ñëw ci kanamu baay bi, su jóot ci kanamam, ci tànk yi, fóon tànk yi. Xam nga loolu ba léegi sax am na. Ba léegi pourtant am na. Ñoo xam ni seen wayjur dañuy wàcc ñëw fóon tànk yi.
Fóon tànk yi, waaw.
Fóon tànk yi.
Ñoom jox ko daraja.
Jox ko daraja. Léegi nag soxna si bu xëyee day ñëw su jot ci tànk kanamu baay bi, daal di fóon tànk yi, statue bi quoi. Am genn góoru jinne gu màggat gu ko gis, mais ndox soxna si suba teel la ko daan def. Bu xëy suba teel, loolu lay njëkk a def, day dem mel ni ku jaamu baay bi, mel ni ku ñëw en tout cas agenouillé wu ci kanamam, su jot ci kanamam, fóon tànk yi, soog a nekk ci ay activité am, ndax cofeel bi mu amoon ci baayam. Génn góoru jinne gu màggat gis ko, dikk ni Suleymaan: "Man de àndoon naag sa maam Ibrahim. Ibrahim àndoon naag moom. Moom de ku baax ci ndawam la, baax ci diggam, baax ci magam. Àndoon naag yonent Yàlla Moussa, moom de ku baax ci ndawam la, baax ci diggam, baax ci magam. Man de ànd naa ak Suleymaan tey, moom de ku baax ci ndawam la, baax ci diggam." Yem foofu.
Àggalewu li ca des.
Suleymaan ni ko: "Góor gi, ah yow lan moo tax bi nga cité ñi ñëpp, bi nga ñëw ba ci man nga agsi foofu?" Mu ne ko: "Ñooñu kat doom, damaa musta xam ci ñoom ñuy jaamu xërëm, te yow damaa gis ngeen di jaamu xërëm." Mu ne ko: "Nu ma jaamoo xërëm?" Mu ne ko: "Sa soxna yi nga ko defaral benn statue boo xam ne baayam la, bu xëyee su jotal ko." Souleymane ni ko: "Ah?" Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Bàyyil ba suba teel, heure sàngam di nga gis ñu ñëw def ko." Souleymane bàyyi ba heure boobu, mu ñëw gis soxna si génn ñëw ci kanamu statue baay bi, ñëw su jóot ci, daal di fóon tànk yi, jóg. Souleymane ni nañ ko tojate. Ñu dikk tojate xërëm ba ba mu mokk rumbax. Mu ni ko: "Lii bu mu amati." Ndeysaan, soxna si comprendre ni Souleymane xamal ko ni ko kenn du su jotal statue, doo su jotal ku dul Yàlla. Ak sa baay loo ko bëgg bëgg bëgg, doo su jotal sa baay, Yàlla ngay su jotal. Moo tax noonu la ko écrasé, ñu continuer di dund seen dundin boobu. Souleymane continuer ci noonu, commencé construire nag beneen Jérusalem bi nga xamante ni si moom la mujjee tabax, parce que toj na ay yoon yoon yoon.
Ndeysaan.
Mu commencé construction bi, di tabax Jérusalem, commencé construction bi, jinne yi di liggéey, jinne yi di liggéey, di tabax, di yëkkati, di tabax, di yëkkati. Ñu def ko benn plan boo xam ni ni ñu construire Jérusalem boobu woon, plan boobu kenn mësu gis façon construction boobu. Façon construction boobu amul. Même Jérusalem bii nii, façon construction bi nekk ci suuf, amul benn forme construction style boobu, style yu jinne la. Maanaam ci suuf ay piliers lay croisé ci suuf.
Ci suuf.
Boo demee ci biir Baytul Muqaddas, ci suufu jumaa ji.
Dafa croisé wu nii.
Dafa def ay piliers, mais dafa mel ni benn poteau bu def nii, beneen ñëw def nii, beneen ñëw def nii, moo tooj jumaa ji. Mais loolu sous-sol la quoi. Booba demee di nga fa fekk benn ngan di poster boo xam ni le roi Salomon la, Souleymane lañ fa def dessin. Loolu franc-maçon yi ñoo ko fa def.
Ah bon?
Première rencontre internationale des francs-maçons ñu ngi ko defee foofu ci suufu Jérusalem, ci suufu jumaa ji njaga. Maa la wax li ma la wax.
Chet. Ah.
Le roi David. Moo tax nga gis Israël am étoile six branches. Étoile six branches mooy l'étoile de David. Mooy def ñaari pyramide la yoo croisé, ñaari pyramide la Yoo représenté ni ma ngoog mu nekk six.
yu croisé.
Moo tax mu représente le chiffre six. C'est quelque chose de mystique, parce que étoile boobu booy mystique, xam nga léegi sax da ngay gis defkatu kayfiye yi. Léegi la gis ñu bind kayfiye pare daal def benn.
Waaw.
Benn biddéew.
Waaw, benn biddéew ci suuf.
Waaw, mais ñoom souvent étoile cinq branches la ñuy def li ci ëpp.
Ñoom dañoo xaatimu Souleymane.
Xaatimu Souleymane, mais ñi ci ëpp ñoom fii étoile cinq branches la ñuy def, duñ def bu six branches. Xamuñu ne am na benn importance, parce que le chiffre six mooy représenter la totalité de l'univers. Chiffre yëpp neuf la yam, mais chiffre bi nga xam ne mooy tout l'univers mooy 369 points.
Waaw, nga dëgg de.
Le chiffre 369. 9 6 3 3 6 9 9, ñetti 3 la, 6 ñaari 3 la. Waaye boo jëlee 9 plus 6 égale 17 égale 15. 9 plus 6 égale ñaata? 14.
9 plus 6 égale 14, non?
Égale 15. Égale 15 la, plus 3 égale 18. 18, 1 plus 1 égale 9, 1 plus 8 égale 9, mu dellu soit ci 9.
15 la, waaw, 9 plus 6 égale.
Waaw, maanaam 369 boo ko additionné nii, boo ko dajalee nii ci chiffre yi, 9 plus 6 plus 3 égale 18. 18, 1 plus 1 la ak 8 plus 1 plus 8 égale 9. 3 représente 333, 6 bi représente 666. 9 bi am taxawaayu les deux, moo tax 366 663. 18 da ngay gis ne toujours mu dellu soit ci ñi def yenn formule, yenn xaatim yi, yenn ñoom. En tout cas pour les maçons, la plupart ils utilisent le chiffre 18 ci seen rituel. 18 dañ koy représenter seen rituel. Moo tax boo jëloon la roulette, loterie boobu ñuy wax la roulette, boo ko xoolee 36 chiffres la. 36 ans la Dajjal di am soog a génn. 36 mooy 9, 36 mooy 3 ak 6. 3 mooy 333, 6 mooy 666. Boo additionné 6 ak 3 égale 9.
Waaw.
Boo jëlee la roulette nga def 36, boo ci commencé ci 36, def 36 plus 35 plus 34 plus 33 plus 32 plus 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 ba 1 égale 666. Boo rassemblé les 3 6 mu joxaat le 18. 1 plus 8 égale 9. Ça change pas, ci routine boobu lay nekk. Donc 366 mooy le chiffre de l'univers. Mais ñoom xam nañu secret boobu. Donc nag 6 boobu mooy l'équilibre, mooy le juste milieu. Moo tax chiffre 6, année bi 12 la, 6 moo nekk ci digg bi.
Waaw.
Moo tax nit ñi juddu juin, waaye nañ bàyyi loolu. Maanaam dafay noonu la taxawee. Pyramide yooyu boo ko dugalantee ñaari mu nekk donc six branches. Moo tax l'étoile de David nekk six branches. Israël moom la ñuy def ci seen drapeau, muy li nga xamante ni si moo koy représenté, mooy signe boobu. Boo duggee nag suuf foofu da nga ko fay fekk. Mu foofu la ñu njëkkee def première réunion internationale de la franc-maçonnerie. Ñu ngi ko defee foofu bi nga xam ne ñëpp franc-maçon yi nekk dans le monde yëpp dañu fa daje woon, avec un grand poster du roi Salomon. Moo tax la famille, la descendant Souleymane yi, c'est des rois, mooy famille royale yi nga xam ñooy diriger le monde. Nguur gi Souleymane amoon, génétiquement moo topp diriger, ñooñu ñooy diriger le monde. Xam nga Yàlla ñaar la wax, ñaar la séddale, ñaar nit la séddale àddina. Kii moo yor pouvoir mystique, spirituel. Wàlli yi, nitu Yàlla yi. Ñooñu ay descendants Ibrahim lañ. Waaye niti nguur yi ay descendants Imran lañu. Te Imran descendant Souleymane la. La reine d'Angleterre nee na moom c'est un descendant de Souleymane direct, loolu c'est vrai. Mais tamit nee na descendant aussi yonent bi la, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Élisabeth.
Ah bon?
Nee na moom descendant yonent bi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Il y a des liens d'après ñi xam loolu. Xam naa peut-être ñi xam yooyu dinañu si gën a leeral. Est-ce que la reine d'Angleterre vraiment am nañu d'accordul, am ñu d'accordul ni descendant la, maanaam am na dara ci yonent bi. Mais après ñenn ñu bëri daal dañuy bi jullit di dugg see Espagne, am na lenn ci ay maamam loo xam ne foofu lañ cosaanoo, te ñooñu am na ci loo xamante ni si njabootu yonent bi, comme ni ñu duggee Espagne quoi. En tout cas fa la jaaree ñoom ñu koy expliquer arbre géologique bi, ba ni moom descendant yonent bi la. Moo tax ku bizarre la, ku doy waar la. Ndaw soosu.
Macha Allah.
Ndaw soosu ku doy waar la. Donc moom descendant Souleymane la. Yàlla daf ni Yàlla moom Yàlla yëkkati na laahastafa Aadama wa Nooxin wa ali Ibrahim wa ali Imrana ala al alamin.
Ala alamin, waaw.
Gis nga, wa ali Ibrahim wa ali Imrana.
Ala alamin.
Pourquoi Yàlla indi Imran, indiwul ab yonent? Imran du yonent quoi. Maanaam en tout cas bokkul ci yonent yi 26 prophètes yi nga xamante ne si moom mooy kii.
Kon tax Yàlla cité ko ci Alquran noonu?
Lu tax Yàlla cité ko wa ali Ibrahim, bàyyi ñëpp ni wa ali Imrana alal alamin? Ñoom ñaar ñoo séddoo pouvoir yi, seeni descendants. Même bu dee nit ku ñuul, léeg-léeg nga gis koo xam du comprendre, da ngay imaginer ñooñu. Non, ñooñu am nañu descendant nit ñu ñuul kukk. Ñi ngi Sénégal, ñi ngi fii. Ibrahim am nay descendant nit ñu ñuul ñu dul jeex, ñi ngi Sénégal, ñi ngi partout dans les pays.
Dans le monde entier. Génétiquement seen maam foofu la cosaanoo. Moo tax bu ñu remonter les gènes, xam nañu mën nañu remonter say gènes tey jii tubaab yi, ba xam ay origines yi nga am, origines yi. Léeg-léeg nga am origine arabe, léeg-léeg nga am origine tubaab, léeg nga am origine latino te doo ko xam. Am nga sa benn maam bu croisé bu duggee fenn boo xam ne arabe la woon. Léegi nag kooku gène am mën na nekk gène boo xam ci yonent bi la jógee.
Waaw waaw.
Wala ci Ibrahim la jógee.
Waaw waaw.
Wala ci Imrana la jógee, mais doo ko xam parce que c'est trop loin.
Nga dëgg.
Moo tax Yàlla nekk ñaar ñooñu laa yëkkati ñuy diriger àddina bi ijalin mu zaman.
Macha Allah.
Ci la Souleymane commencé na construction ba ñuy liggéey Jérusalem, mais malheureusement fi mu demee ba Jérusalem jeex, mën nañ la construction bi presque jeex na, fa la Souleymane soog a génnee àddina à l'âge de 53 ans wala à l'âge de 54 ans. Ba ñenn ñi dañuy 53 ans la, ñu ni 54 ans la dund. Souleymane taxaw di contrôler jinne yi di liggéey malgré mi ngi samp bantam nii taxaw téye ko def ci nii.
Te fekk faatu na.
Faatoogul.
Ah d'accord.
Fi mu taxaw noonu di xool kay ci la jekkee jekki faatu nag. Ni mu faatoo noonu taxaw, jinne yi continuer di liggéey rek ñoom, parce que jàpp nañu Souleymane mi ngi leen di surveiller. Nekkee Souleymane faatu na bu yàgg. Jinne yi di def dar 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 liggéey bu méttee méttee métti. Yàlla soog a yebal max ga mu dellu siwaat. Moom max googu.
Max ga nasoon puso ba.
Na max ga nasoon.
Per ba, waaw.
Per ba. Max ga nasoon per ba. Max ga maxoon bant ya. Ba nitul nuux ya daanu ca biir foos ba.
Waaw, daal ñëwaat di càmbux càmbux.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Daal di max bant Souleymane bi, max ko, max ko, max ko ba bant bi fënax. Jekk-jekk rek bant ba ni tel, ñu gis Souleymane daanu. Jinne yi ni leey tasaaro.
Day tekkee ko.
Maa la ko wax, fooy xam jëm fa kay, fooy xam Souleymane génn àddina. Ñu daal di koy jël yóbbu ko defar. Jinne yi tasaaroo, Souleymane ñu defar ko, rob ko. Le problème nag après am nañu problème mu fan la ñu rob Souleymane, fan la ñu rob Souleymane ak jaaro bi fu mu nekk. Am na ñu wax ne jaaro bi Jibril moo dikk jëlaat ko yóbbu ko comme ni mu ko indee woon. Waaye am na ñu wax ne bi ñu laajee yonent bi ni ko jaaro Souleymane ba anamu, yonent bi dafa leen jaaro Souleymane ma nga ca baaraamu borom.
Ah, kon dañ ko robaale.
Dañ ko robaale, ma nga toog ca turonam, nekk ci benn xunt bu nekk ci biir géej. Jaaro bi boo ko laalee laal, waxuma gis, boo ko laalee rek yow maanaam lii dikk ci yow da lay ëpp doole. Jaaro Souleymane boobu. Waaye yonent bi daal neen leen ma nga ca baaraamu borom, mu nekk ci toog ci turonam, nekk ci benn xunt.